Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, rawatina bu Jazboul Mouride si seen télévision Lamp Fall. Ñu dellu siwaat fii si buntu këru kon Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, toog ak xalifaam Serigne Abdou Rokhaya Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall te ànd ak wér. Lépp rek si kon niñ ko baaxoo defee si buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, dina ko kon ndogu yi nga xamante ni moo fiy jógee di dem kër Serigne Touba Khadim Rasoul, ni ko buntu kër yëpp di defee, kon Serigne Abdou Rokhaya di ko taxaw ànd ko ak njaboot gi yëpp. Ñu toog ak nag kon jëwriñ gi, jëwriñu ko kër gi di Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu kër gi. Lépp rek mu dikk ak ñun si liggéey bu tedd bi nga xamante ni sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo taxawee si kër gii di kër Serigne Mor Talla Fall si njiitalu Serigne Abdou Rokhaya Fall. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yow sëriñ Ali Badara Ndiir, ñu ngi lay nuyu te di la sant di la gërëm. Yéen waa télé Jazboul Mouride, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax, di leen xamal ni fii ngeen dikk tey di kër sëriñ Mor Talla, kër la goo xam ne nii Yàlla dafa dogal li nga xam ne mooy li gën a am solo ci yoon wi mu di ak taalibe. Kuy nemmeeku ak taalibe ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Mor Talla am na ko sa borom baaxee, ndax ku baax ki Xaadimul Mustafa moo ko tàmmaloon ak taalibe. Loolee mu ko tàmmaloon nag ci la sëñ Mor Talla dund ba bàyyi ko fi, bàyyi ci ak njabootam ñu nekk fi. Kër gi nag kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp genn kër la. Ñi ngi ñaan Cheikh sëriñ Cheikh jëmb mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko fi sa borom yàggal lool te dolli ak wéram. Bi ngeen demee kër sëriñ Cheikh jëmb, daanaka mel na ni dem ngeen kër Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax ëtt bi kër gi genn la, ëtt bi benn la. Cheikh Ibra mooy yaatu yaatu goo xam ne kenn ku nekk foo nekk di yëngu da nga fa yëngu, waaye Cheikh Ibra rek a tax ñu yëngu. Fii nu nekk di ëttub sëñ Mor Talla, li ñu fiy def sëriñ Cheikh jëmb lañ koy defal, ndax moo fi Cheikh Ibra te Cheikh Ibra rek la ñuy liggéeyal. Kon yàlla na ko fa sama borom yàggal bu baax. Ki ngeen fi fekk nag di sëñ Abdou Rokhaya Fall di xalifa sëñ Mor Talla, li ñuy ñaan de mooy yàlla na sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waaye li nga xam ne moom la waajuram nekkoon di sëñ Mor Talla, kilifaam nekkoon fi di sëriñ Abdou Aziz, loola day daf koo yokk, ndax li gën a am solo mooy ku la xam ku ne xam la ci ak taalibe. Kenn du dikk ba xàmmee ko ak taalibe yi, dara wëralu ko lu may ak taalibe goo xam ne fonk na ko jëlee ko ca waajuram wa, loola moom lay dund bu baax a baax. Ah, ñun ñii nag li fi nekk mooy li ñuy soññ suñu bopp di ko soññi taalibe yi, mooy liggéey bii nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ngir ndigal loo xam ne lu baax moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall, waxoon ko ne ko damay bëgg am gan, gan gi laa bëgg ku ma ko teral. Maam Cheikh moom bu masaa nekk ci ku baax ki buy wax, maanaam bu fa jógee ba delluwaat lay laaj. Bi mu laajee sëriñ Yaaram Mbay mu baax ma ne ko ku baax ki lu mu wax, mu ne ko dafa wax ne dafay bëgg am gan, gan googu la bëgg ko ko teralal. Loolu moo waral bi weeru koor gi feeñee, maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni sëñ bi kat gan gii la doon wax ni moom la bëgg ku ko teral. Boobee mu ko santaane ak léegi si maam Cheikh nekk ci njabootam gi nekk ci, ci la sëñ Modou Moussa Fall nekkoon, sëñ Mor Talla nekk ci, ku fi nekk Cheikh Ibra Fall ku ne nekk fi ci googu wet. Kon nag ñi ngi ñaan liggéey boobee ñu doon liggéey lépp ngir di dabul ngërëmal Sëriñ Touba, ne ko njabootam gi doon defee, maam Cheikh doon ko defee, njabootam gi di sëñ Moussa Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor mu fi mujj ci doom yi, ñu di ko ni def ba ci sëñ Modou Fallilou Fall mi nga xam ne moo fi jëkk a nekk sët ci xalifa ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ñu di ko liggéey ak rakkay fi nekk yëpp, kër gu nekk di taal ay ndogu dabu ngërëmal Cheikh Ibra Fall rek a tax. Ngërëm loolee ñuy dabu nag yàlla na ko sama borom defal bu baax a baax. Kon nag jërë ngeen jëfati, ñoo ngi soññi suñ bopp di soññi taalibe yi, di leen xamal ni weer wi màgg na màgg goo xam ne nii ni nga xamee ne la ñuy jullee ko war bu set ñu nekk ci. Ñun ñuy togg ndogu it nan fas yéene liggéey bi ba keroog muy sotti nam daa rafete, waxtu wu ne nay gën a rafet bu baax a baax, nan ko boolee ko pëseef bu baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ci daraja sëriñ bi yàlla na sa borom dimbali nu ba li liggéey bii ñuy liggéey sa borom daje leen ñu ceeg tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall, ngërëmal sëriñ Tuubaa Mbàkke. Loolu day moom lañ amoon loo xam ne ñu leen ci war a jot la. Waaw, bisimilah.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar ci te di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di rafetlu itam teewaay bi ngeen teew fii yéen waa Lamp Fall. Ndax li waral rafetlu gi moo di dafa am liggéey yoo xamante ni bu ko nit ki di liggéey aajo woona nag waa àdduna yëpp teg ci bët ba mën a xam Njariñ la nga xamante ni ci la ñu nekk, loolu dina yombal ñi nga xam ne dañoo jóg ngir fekk si ñu ci njariñ li ñu mën cee sawar. Kon ñi ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba, lépp lu ñu am ci ndog yi yal na suñ borom jox seen wàll yéen itam. Ndog yi nag bokk na ci li ko waral mooy liggéey la boo xam ne Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax tey bokk na ci ndigal yi mujj ci nga xamante ni ñi ngi koy jëfandikoo fii mu toll nii te mu doonoon santaaneb Serigne Touba, moom ndog yi ci la bokk. Ndog yi itam mu doon loo xamante ni boo ko bàyyee xel dafa doon loo xam ne nii Serigne Touba daf koo fonkoon lool, te maam Cheikh Ibra dafa am jëmm ju mës a ñëw ci moom di ko wax lu demee noonu. Maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina dafa mës a am jëmm ju mës a ñëw ci moom di ko wax ne yow Fall ni nga baaxee ak ni nga sellee. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci njaareem dafa mës a am jëmm ju mës a ñëw ci moom ne ko ñun Fall dañoo gis ni nga sellee ak ni nga jàmbaaree ak ni nga gëmee Serigne Touba, waaye daal jaaxal nañu lool ci yow, lan moo la tee di woor, lan moo la tee di julli, moom jaaxaloon nañu lool, waaye ñàkk a woor gi itam gënati nañoo jaaxal, ñu bëggoon a xam lu ko waral. Mu ne ko doom yow de am kaang fóori nga, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, bindal ma baatub ndogu, mu bind baatub ndogu, ma bind deel keef alsaqeer. Maam Cheikh Ibra ne ko adatal ma ko, mu adat ko, mu jox ko 29, muy 29. Maam Cheikh Ibra ne ko weer de baaxoo naa doon 29 fan bu kaamilut, mu ne ko waaw, mu ne ko bis baatub ndogu boobu nga ma bindal, bis bu ma toggee ndogu yóbbul Serigne Touba bu nekk am naa ci yoolu 19 bis, 20 bis ak 9. Yéen day doom wenn weer rek ngeen am bu ngeen wooree, man nag 20 weer ak 9 dinaa ko am ci koor gi. Ne ko doom xanaa xamoo ne li ma Serigne Bamba defal ci weeru koor wii daf ko dëxëñ, bu ko feeñaloon ngeen ba koor gi fekk ma ci toggum ndogu mi. Kon nag Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina làmbutuwut dafa daj. Sëriñ ngën gi liggéeykat Serigne Touba mooy ki gën ci ki ñuy liggéeyal, Cheikh Ibra mooy ki gën ci ñi doon liggéey. Serigne Touba moo gën ci ñi ñuy liggéeyal, Cheikh Ibra mooy ki gën ci ñi doon liggéeyal Serigne Touba. Kon nag ndog yi nee woon naa doom ku ma ndog yi ma sëñ Bamba di toggloo de, ku ma ci fekk ak sa benn dërëm mooy sa njot ci sawara. Defe naa loolu doyoon na sëkk de. Kon nag yal nañ ci dajeek tawféexi Serigne Touba ak ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibra nag nee woon naa doom ñaan guñ ma boole ak guñ ma boolewut xam nga lu muy niroo la, ñu ko mu ne ñaan guñ ma boolee lu mu néew néew am lu ca nangu, ndax dafay mel ne ku yor fetal diir suuf, loo tële tële jam di nga jam ay feppi suuf. Kon nag bu nuy ñaanati sunuy ñaan nañ ci dugal Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, da di jëmm joo xam ne ni kenn mënu koo xam ku dul yàlla mi ko bind. Alxuraan wax na loolu, am na yoo xamante nii man maa ko bind te dama ko umpale doomu aadama yi. Kon Cheikh Ibra nañu jàpp ne ca foofee la bokk. Cheikh Ibra nag mi ngi ci alxuraan ci bu wér, xanaa nit xam fa mu nekk ci alxuraan wala ñàkk koo xam, ndax ku munta xam baatub alif lam miim lu muy tekki, xamoo xeemeem, xamoo xaaf, xamoo nun lu muy tekki, bul ne Cheikh Ibra nekkul ci alxuraan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen li bokk na ci li gën a dangereux ci doomu aadama mooy weddi. Ku munta peegandoo li yàlla bind lépp xam ko, deel moytu weddi. Cheikh Ibra mi nag ku ko weddi di nga alku àdduna, di nga alku àllaaxira. Jërëjëf sëñ Aline Badara, loolu daal doonoon na kàddu yoo xam ne daal nañ ne woon nañ ko ci jàllale ngir bëgg mbokki taalibe yépp jot ci, ndax loolu dafay doon loo xam ne day sawarloo ñi fi jëm si. Bu loolu weesoo itam nag sëñ Abdou mi yónnee ay kàddu jaare ko ci sëñ Mbàkke mii di jëwriñu kër gi, mu ne mi ngi soññ ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Mor Talla ñëpp. Liggéey bi rafet na lool, waaye teewut ñuy soññee, ndax paakakat moo baaxoo dagg ba mu yàgg ñu boowaat ko ci xeer ngir bëgg mu gën a ñawaat. Loolu dong nag moo waral lii, waaye doonut ne dafa xeeb seen jëf wala dara, daf leen di soññ rek ngir bëgg ñu gën a farluwaat, te xam ne kat mbir mi kat njëkkante la, aw yiw nag bu njëkkante jotee, njëkkante yiw nag bu jotee ku yaafus ku nekk ma seetaan ma ñeetaan rek lay jur. Nobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nag munoo wut a siwil bisub payoor ba. Kon nag ñi nga xam ne ñoo soobu ci liggéeyub Serigne Touba beeg Cheikh Ibra bii ñooy nobal yi engagé. Xam nga sëñ Aline Badara, ay doomu aadama bu ñu nekkee dooni soldaar dem ca xare ba di jamantey fetal sangoo deret ba taq rip, waxtu fay jot ñu di leen fay, yow demoo woon ñëw ne da ngay fayu, ay duma nga fay jële waaye doo fayu dara. Ku fekk sëñ Touba ak Cheikh Ibra ci seen liggéey bi di nga jariñu àdduna, di nga jariñu àllaaxira. Ma seetaan nag ma ñeetaan, ku ñëwul itam doo am rek. Waaw, sëñ Bay Jaxate nag dama ko dégg mu woy sëñ Touba ba mu yàgg mu far fa doonu Baay Faal, ndax li mu wax moo di sëriñ bi di saakoor ak sama julli faaw man bu ñuy woor a kay jullee ko wir di ma ngëb ko man. Kon booba dool na Baay Faal, te loolu la Cheikh Ibra def. Jërë ngeen jëf. Kon nag yal nañu yàlla boole dimbale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf kon Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye, jërëjëf kon Serigne Cheikh Ndiaye si kaddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati ngeen ko fii si kon kër Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, si kanamu nag kon kii di jëwriñam di Serigne Abdou Rokhaya Fall di xalifa Serigne Mor Talla Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Niñ leen ko waxee rek, kon si buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, kon si la ñuy taxawal liggéey bu am solo bi, tàmbalee ko si kon ndab yi ba si super bi, lépp yóbbu kër Serigne Touba Khadim Rasoul, ngir nag sàmm ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall googule di togg ndogu ni ñu koy defee si buntu kër yëpp.
Sama tur ak turu sëñ Cheikh mi nga xam mooy sëñ Cheikh sëñ Aliou Fall Mbawar, ndax noo bokk lu ñuy wut, noo bokk lu ñuy def, te sëñ bee tax nuy def lii nuy def nag. Defuñu ko ngir puukare, danoo fekkoon suñuy maam di ko def, suñuy baay di ko def, nu def ko def niñ ko daan defee. Li nga xam nag moom fàttali naa ko muy jamono Sëñ Aliou. Sëñ Aliou bari na lu ma ci xam, ndax xëy na xamee ma ko Mbawar, waaye xamee naa ko fii moom. Ndax daanañ booba jamono larmet la ñuy yor di béy, te teewul daana peese, daana sarse wata ba mu fees ab 46 ñu jaay ko, du ni kenn yóbbu ko, moom képp mooy ànd ak ñaar ak ñett dem yoti ko sëñ bi. Kon puukare taxul woon di ko def. Ndog yi itam mosu ko def ngir puukare.
Si ginnaaw dégg mun nga ñëw, mun nga ñëw.
Maras nañ dem ci ginnaaw si kanam.
Ñëw rek, ñëw yoon wi leer na.
Beneen plan da ngay taxaw ñu romb wala nga dem jël beneen plan fee.
Noo ko yëgee rek. Jërëjëf Serigne Cheikh Samb, Serigne Cheikh Mbacke Samb mi ñaandal si caméra bi, waaye it Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di sunu jëwriñ si liggéey bi, waaye it cëralee ñu ngir rek ñu daal di taxawu kon jotaay bi kër Serigne Abdou Rokhaya Fall moom Serigne Mokhtar Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf.